La dernière fois, dama doon alerter son excellence le président de la République sur la nécessité de mettre en place des pôles de formation un peu partout au Sénégal. Ndax gis nga président, yow ak sa premier ministre président Ousmane Sonko, képp ku leen wax ne l'urgence ce n'est pas la formation des jeunes, xam leen ne mu ngi leen di nax te mu ngi leen di dugal ci guuta. Gis ngeen xëyu ndaw ñi moom mooy la priorité des priorités. Dëgg la, situation financière bi metti na, waaye président lii benn cocktail la boo xam ne bu ngeen ci taxawul bis bu explosé du bàyyi kenn. Ndax ndaw ñi dañuy am ay responsabilités, war a am soxna, war a am ay doom, war a am fu ñu dëkk, war a am lu ñu dundalee seen njaboot. Ñooñu boo leen formé wul ba ñu mën a demal sa bopp, loolu bu jëmee sa kaw yow fan nga jëm. Moo tax ma ne képp ku leen conseiller leneen lu dul la formation des jeunes, mu ngi leen di dugal ci guuta. Waxoon naa ko, dama koy répété waat. État mënul jox ñëpp liggéey. État li mu mën mooy former sa jeunesse. Ndax formation boo ko xësee ba am, foo dem ci àdduna bi da nga koy yóbbaale te da lay njariñ, mooy doon sa sutura àdduna, doon sa sutura àllaaxira. Dama jël keroog benn taxi fii ci Paris. Ki doon dawal taxi bi, c'est un jeune sénégalais. May waxtaan ak moom, mu ne ma Tons, man étudiant laa woon ak Clermont-Ferrand, mais Tons, mu ne tollu naa ay guddi yoo xam ne mais taroon na ci man trop trop trop. Ma ne ko comme lan? Mu ne ma Tons, ba ma nekkee étudiant tolloon naa ay guddi yoo xam ne lu ma lekk sax du ma ko am, dama doon toog toute une journée du ma lekk. Mu ne dama doon obligé di daw jàng, di dem Resto du Cœur pour ñu may ay pâtes, ay conserve. Ndax Resto du Cœur, pour ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal xamuñu ko, ay kuréel la yoo xam ne ay association ñoo ko taxawal. Ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk ñoo fay dem ñu leen di may lekk. Neen dama doon daw jàng pour dem foofu, bu ñu ma mayee ma ñëw dugal sama néeg di ci lekk ndànk-ndànk. Sama néeg mënuma ko woon fay, ma dem CROUS, kuréel bi nga xam ne ñooy jàppale étudiants yi, ñoom ñu may jàppale dem ba ci plafond bi ne ma nag ñoom mënatuñ ma jàppale. Nee na ma ci mbedd bi laa naroon fanaan. Waaye dama toog ba mu yàgg ma xalaat ne man kat waanaam wàllum coiffure wat xaw naa ci mën dara, ndax ba ma nekkee Sénégal maa ngi ci doon foowantu di kii ak yooyu. Nee na ci laa jógee nag commencé dugg ci étudiants yi, dugg seen néeg yi, di leen wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa wotu, étudiant boo xam ne bëgg ngaa wotu, man mën naa la wat ci pour 5 euros, mën naa la wat. Nee na étudiants yi nag commencé ma solliciter, may wot bopp 5 euros, bopp 5 euros. Nee na ma gis nga budul woon loolu rek ma torox. Loolu moo ma dimbali, moo ma suturaal. Loolu laay wax sur la nécessité d'avoir un métier. Métier boobu bu ko amul woon fu mu jëm? Moo tax ma ne avoir une jeunesse qui n'est pas formée, qui n'a pas de métier, mais c'est dangereux pour un État. Foofu laay woo son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko. Lii mooy priorité bi. Keneen ku leen wax leneen mu ngi leen di nax. Sénégal yàgg naa metti ñu koy muñ, yàgg naa metti ñu koy muñ. Lu ñu muñ pendant 50 ans, muñ ko pendant 60 ans, mën nañ ko muñaat pendant 5 ans wala pendant 10 ans. Waaye am na loo xam ne mënul xaar, muy la jeunesse. Cette jeunesse là, il faut la former, ñu am seen métier, mën a demal seen bopp. Ba ci xale yi nga xam ne ñu ngi jàng, te lii giraas yow yaa ko moom. Bàyyi leen xale yi jàng ñëw ba terminal te amuñu métier. Bàyyi leen xale yi jàng ñëw ba terminal te amuñu métier. Da ngay ñëw ba terminal amoo bac, nga génn ci circuit bi, doo am dara loo xam ne mën nga koo def. Bu ñu la nee yow tey lan nga mën a def, nga leen dara, à part làkk français, wax ay quelques théorèmes, dara mënuma koo def. Bàyyi leen loolu, ndax ñun bokkuñu ak tubaab bi niveau. Tubaab bi bu ko neexee fonctionner noonu, ndax moom doomam bu échecgee ci école bi, moom am na ay structures yoo xam ne mën na fa yóbbu doomam jàngal ko métier pour après moom liggéey. Mais ñun amuñu doole boobu pays développé yi am. Kon ñun ci biir formation bi, ci biir école bi, nañ ci dugal ay métier ba nga xam ne xale bi bu ñëwee ba terminal am na métier, moo xam am na bac, moo xam amul bac, mais au moins il a un métier.
Wàllum bâtiment, liñ ci mën a génnee ci ay filières yi métier, kenn xamul nu mu toll. Ñaata maçon la ñu mën a former Sénégal? Ñaata plombier la ñu mën a former Sénégal? Carrelage, ñi teg carreau yi, ñaata lañ ci mën a former Sénégal? Ñaata électricien la ñu mën a former Sénégal? Ci bâtiment kese, liñ ci mën a génne ci ay formation, kenn xamul nu mu toll. Nga dem ci beneen secteur, waxi noppi. Nga dem ci beneen secteur, waxi noppi. Secteur yépp mën nañ cee former ay jeunes. Ndax gis nga, un état sérieux dafa am ci benn base boo xam ne ci moom lay déparé. Mooy lan? Le Sénégalais bu xëyee, lan lay soxla? Le Sénégalais lambda bu yeewoo, lan lay soxla? Sénégalais bu xëyee, lu muy soxla? Lu muy njëkk a def mooy lan? Ut pâte dentifrice, ut brosse à dents, dem brosse. Mais Sénégal dañu am industrie boo xam ne day defar ay pâte dentifrice ak ay brosse à dents. Sénégalais bu jógee ci loolu, lan lay def? Ndékki. Ndékki lay def. Nañu xool ndékki lépp lu muy àndal, ñu xool lan lañ ci mën a defar Sénégal, ñu defar ko Sénégal. Yére waxi noppi, solu waxi noppi, leneen ak leneen, leneen ak leneen. Maanaam filière yi bari na bari boo xam ne mënuñ koo lim. Kon ñun loolu mooy suñu priorité tey. État, loolu mooy priorité am tey. Waxuñu état mu defar ay gratte-ciel, waxuñu état mu defar ay, maanaam ay bateau wala ay char de combat. Loolu ñi ko war a defar ñoo ñëwaguñu. Maanaam Sénégal, ñi ko war a yóbbu ci beneen niveau bi, ñooñu egsee guñu. Yéen leen rek lañ leen sant, mooy ngeen xeex corruption bi, te yéen a ngi ci. Ngeen renforcer ko contrôle, organe de contrôle yi, jox leen seen liberté, seen autonomie, te yéen a ngi ci. Loolu ñun lañ leen laaj. Ngeen définir la politique du gouvernement, teg ko ci li nga xam ne moom mooy sunu réalité, teg ko ci li nga xam ne moom mooy sunu besoin. Waaye li ngeen gën a laaj mooy ngeen former ndaw ñi. Au moins 5 ans yi buy ñëw, mën ngeen taxaw fëgg seen dënn ne formé ngeen plus de 2 millions de jeunes sénégalais yoo xam ne formé ngeen leen. Kooku bilan la boo xam ne kenn mënul am lu mu ciy wax. Bilan la boo xam ne kenn mënu koo contredire. Un bilan positif extraordinaire. Mais 5 ans yi bu matee te formé wu leen plus de 2 millions de jeunes, ak lu ngeen mënta def, jàpp leen ne échec ngeen. Ak lu ngeen mënta def, jàpp leen ne échec ngeen. Damay seetaan benn TikTok benn jour, may scroller ci TikTok ba yem ci Pambaay. Pambaay muy nettali ba mu demee États-Unis. Ma koy déglu, mu ne ma dama ñëw États-Unis, mais il faut nga lekk, il faut nga naan, te foofu kenn du la, kenn du may kenn. Nee na ma dem ci benn salon, gis femme yi di létt, ma gis ne létt bi am na xaalis, waaye moom mënul létt. Nee na mu dem jënd ay bopp mannequin, mu dem jënd ay bopp mannequin, nekk këram di létt, di létt, di létt. Non mais c'est extraordinaire. Maanaam di jàngal boppam métier, am une volonté di létt, dem ba mën létt bi, dem ci salon yi di lépp, di létt, di am alal ju dul jeex. Moo tax ma ne gis ngeen métier, métier mooy lépp, métier mooy lépp. Nañu jàngal ndaw ñi métier, ndaw ñi am loo xam ne moom moo leen di sutura, moo leen di sutural àdduna ak àllaaxira. Mais ndaw ñi boo leen jàngalul métier, di ngeen leen amel àq. Donc lii laa ne woon naa ci insister, ngeen bàyyi ci xel. Situation financière bi metti na, dëgg la. Ay jàmbaar ngeen, dëgg la. Am ngeen vision, dëgg la. Projet bi, dëgg la. Waaye formation des jeunes moo gën a nekk dëgg lépp looy gis ci kaw suuf. Kon na ngeen góorgóorlu sur la formation des jeunes. Wasalaam.